Ancien ministre Mansour Faye doon goro Macky Sall, moom fi indi ne dama wax loo xam ne lii maanaam dama ko diffamé, li tubaab di wax diffamation, maanaam li ma wax daal méngoowul ak dëgg. Da nga naan ci wan réew la ñu ne, dama bëgg a xam ci ban réew la ñu ne. Mansour Faye ci boppam moo may indi tribunal, moom mi nga xam ne moo waroon taxaw fii ci tribunal bi di layoo fond Covid. Li ñu wax mu leer, dañu ne ci fond Covid bi nga xam ne 1000 milliards la, ñu fàttaliku yàlla bu mu fi amati, daanaka 5000 sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan, kenn xamul ñi ci feebaroon ñaata la toll. Ca jamono jooju sénégalais yi dindi ci seen xaalis cotisé, sunu avocat yi wax nañ ko, boo ko boolee daanaka ay milliards la yoo xam ne sénégalais yi dañ ko cotisé. État jël dindi ci budget ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci wàllu développement, ñoom it ñu tuddee leen partenaire au développement, ñoom it jàppale nañu ci fond bi ba muy 1000 milliards. Ba si ni sénégalais jàqee, ni ma ko waxee, ñii yàlla jël seen bakkan, ñii ñu feebar, am na ñoo xam ne la ñuy yittewoo woon mooy jël alal woowu nga xam ne dañ ci waroon a faj sénégalais yi, jënd ci ay garab def ko ci seen poos. La taxoon mu mën a yomb nag mooy président Macky Sall ca jalbeen googa dafa ne bépp règle boo xam ne day contrôler ni ñuy dépenser xaalis bi dañ ko dindi. Looloo indi li ma tuddee carnage financier, maanaam musiba financier. Ma ne ci musiba financier boobu nag mën nañ cee lim ki nga xam ne mooy goroom. Fi ma ko wekk nag mooy rapport Cour des comptes bu leer nañ boo xam ne indi nañ ko tegal ko tribunal, bu wane ne ba ñuy jënd ceeb dañu ko jëndee 140 000 la tonne au lieu de 120 000, muy 25 000 francs yuñ ca teg. Te comme dépensé woon nañu, jëndoon nañu lu tolloog lu ëpp 100 000 tonnes, daanaka dépensé nañ loo xam ne lii 2 milliards 749 millions yoo xam ne waruloon a nekk, muy surfacturation. Kooku du man maa ko wax, Cour des comptes moo ko wax. Cour des comptes ay magistrats yu indépendant ñoo fa nekk. Bi coow li jibee, sénégalais yi vraiment ñaawlu ko ci rajo yeeg fu ne, ñu dal di ne waaw kon na ko yoon seet. Waaye booba ba tey dossier baa ngi fii. Ca biir rapport Cour des comptes boobu dañu ne DAGE Mansour Faye dañ ko war a woo yoon, waaye DAGE ba mu lañ ko laajee dafa ne Mansour Faye moo ma indil ab tableau ne ma da nga koy jëndee 145 000, mu ngi ci biir rapport bi. Waaw, kooku ne dañ koo diffamé, mais kooku moo waroon taxaw fii tribunal.
Parce que avocat Mansour ñoom ñoo ne amul fenn fu ñu cité le nom de Mansour.
Mansour Faye est dans le rapport. Maa ngi wax sénégalais yi, mu ngi ci site Cour des comptes bi, na ngeen ko dem ubbi ngeen lire ko. Page 102, le ministre Mansour Faye lañ ci tudd, moo ca nekk. Daajam ba ñu ko wooyee dafa ne ministre bi moo ma jox tableau ne ma jëndee ko la nga ko war a jënde, tableau bi nga xam ne mooy fixé des prix. Kon dañu nekk ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñoo waroon a nëbbatu, tubaab naan raser les murs, ñoom ñooy woo nit ñi ci tribunal.
Est-ce que public yi nag moo waxoon ne da nga war a ñëw ci kanamu baar bi daal di baalu Mansour?
Moom xam na ne Mais ñoom nañu xaar ba yoon topp ko moom, parce que loolu la yoon war a def.
Mansour yi moom.
Yoon daf ko war a topp plutôt que moom mu naan dañ maa diffamé. Bu diffamation amee, xanaa Cour des comptes ko diffamé? Xanaa du RFI ak yéen ñii journalistes yi ku waxul ci ceeb, surfacturation ceeb, maanaam lay jar 120 000 nga ne 145 000.
1 milliard 700 yi sa avocat wax.
2000 oui.
Pour justement procédure abusive, loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Mais parce que doo jël rek parce que yow yaay goro président, dafa fàtte ne jamono dafa changé. Parce que yaay goro président da ngay woo ku la neex ci tribunal bi ci amul ci te yow ñu waroon laa woo tribunal yow. Fonds Covid bi li sénégalais yi li ñuy xaar mooy ñu leeral ko, te ci moom ministère am dañu cee jël lu tolloog 2 milliards 749 millions dépensé ko te waruloon a nekk. Dañoo yokk njëgu ceeb bi.
Muy 2 milliards 749 millions.
Par prudence, Aminata Touré n'a pas voulu utiliser le terme détournement.
Mais parce que ce que j'ai dit, c'est de la surfacturation. Surfacturation, surfacturation la tudd. Ma ne carnage financier la. Mu ne lu tax ñu naan carnage financier la, dañuy yàq réputation. Mais lu tax demul porter plainte contre les députés à l'Assemblée nationale? Dañoo boole yeneen juróom-ñeenti ministre, ne leen nañ ñëw haute cour de justice, parce que foofu la ab ministre di layoo. Man ba ma nekkee Assemblée nationale, dama àndoon ak loolu. Dañ leen attraire, moom dañ ko attraire devant la barre du haut conseil de la haute cour de justice. Waaw, lu tax porté wul plainte député yooyu? Lu tax defu ko? Bañ ko laajee, mu ne non, c'est-à-dire, dégg nga maam, comme moom premier ministre la, voilà, sa voix porte, mais dama assumer sama voix bi porté.
Ñàkk a teewaayam nag ci tribunal bi.
Mais ma laaj leen ko, waroon naa toog xool ma ci bët, ma koy xool, mu wax li nga war a wax. Dafa yeble. Man dama ñëw toog, man li may def dama koy assumer ci sama àddina. Dama ñëw toog, mais munu fee toog parce que nañ ko laaj question yoo xam ne munu ko tontu. Dans le rapport, son DAGE a dit que c'est le ministre moo ma ne ma jëndee ko ci prix bii, moo ma indil tableau bi ba sama bureau.
En français, les gars. Procédure fu mu toll?
Mais moom mooy njaag luy njiig kay, moom mooy njaag, président Macky Sall mooy njaag, parce que moo ne ci 1000 milliards nañu dindi lépp loo xam ne lii mooy contrôle, amul compétition, amul concurrence, nañu dindi lépp. Bu ko defee ku ne di jàpp ne lu waay neex def, mais sunu xaalis lañ ko doon defee.
Synthèse française.
Donc loolu Loolu li nga xam ne moom laa bëgg a tëjee lii mooy d'abord mu xam ne moom jam, c'est-à-dire dañu ne ci jamono ju bees.
Synthèse.
May encourager nag, encourager autorité yu bees yi fi nekk ñu poursuivre li nga xam ne mooy la reddition des comptes, maanaam ñi nga xam ne dañu jëloon suñu alal def ci liñ leen ci santul, jël surfacturation 2 milliards 749 millions, loolu mën nga cee tabax ñetti hôpital. Ñooñu ñu indi leen fii à la barre, ñoom la seen place nekk fii à la barre, du man.
Alors, en français, vous êtes resté droite dans vos bottes et vous avez maintenu.
Waaw, mais sama avocat yi laaj nañ ko, parce que quand même suma réputation la, loolu rek la ci jublu d'ailleurs, sama réputation et cetera. Mais li ma wax, Cour des comptes moom la wax. Moom li mu waroon a def d'abord mooy mu porter plainte député yi, ne nañu lever seen immunité parlementaire, ñu ñëw, parce que la ñu wax amul, defu ko. Mais bu yegsee dinañ ko bokk ak askan wi. Waaw, dana dem ci askan wi. Voilà ce que j'ai, voilà, j'ai aujourd'hui, j'étais au tribunal de Dakar sur plainte de Mansour Faye. C'est le monde à l'envers que Mansour Faye porte plainte contre moi pour diffamation, puisque j'ai dit qu'il y avait eu un carnage financier autorisé par son beau-frère Macky Sall, puisque c'est lui qui a levé toutes les lois